Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ñu seetaan, am nañu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a xam goxi sam réew ak ñoñ sam réew. Xam Sam Réew di émission boo xamante ni bii mën nañ ko def ci jëmm, muy une personne, mën nañ ko def ci un lieu, muy barab, waaye mën nañ ko def ci un événement itam, muy ab xew-xew. Tey jii nag ñoo ngi fii ci kër Amadou Yàlla. Fan la ñu taxaw? Fii la gane jamono ci atum 1842, le Damel du Kayor, Lat Dior Ngoné Latyr Diop, di doomu saa xewar Soxna Diop ak Linguère boobu nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Latyr Fall. Fii ci kër Amadou Yàlla itam xew-xew bu sërëy xew na fi, ndax 10 fan ci weeru septembre 1879 fii la Lat Dior signante ak tubaab yi ngir raay bi ñu jële ko Dakar ba indi ko Saint-Louis. 2 fan lañ ca tegaat, ki fi teewaloon gouverneur di si Boyel ak Magdad dem Ndar, dellu si ci le 12 septembre, ñu yeggale li nga xamante ni moo ca desoon. Xaadima Jaxate Kala moo signal Lat Dior, si Boyel Magdad moo signal gouverneur, ñu d'accord ci raay bi bàyyi ko Ndakaaru ba egg Saint-Louis. Kon dinañu ànd ak professeur Babacar Mathior Ndiaye, di ko xam-xamam màcc ci histoire Sénégal. Danañu ñëw ak yéen ngir leeralal leen lan la Lat Dior signante woon ak tubaab yi, yan avantage la ci Lat Dior doon am, yan avantage la ci Kajoor doon am. Danañu ñëw ak yéen itam ndax 3 at gannaaw ba ci 1882 bi tubaab yi bëggee tàmbali liggéey bi, ci la Lat Dior ni du ci dal, raay bi du jaar fi nga xamante ni mooy Kayoor. Kon danañu ànd ak professeur ñëw ak yéen ci li xew ci raay bi nga xamante ni bii dañuy faral di wax ni maalaw gisul raay ba. Danañu ñëw ci ñaari jarbaati Lat Dior, muy Amari Ngoone 2 di Samba Yaaya ak Samba Lawbe Fall, li xew ci mbirum raay bi ba ñu faloon Amari Ngoone 2 def ko Damel du Kayor, gannaaw ba ñu folli ko fal Samba Lawbe, ak la ca xew ba mu daanu ca Tiwaawoon. Kon daal dañuy ànd ak professeur Babacar Mathior Ndiaye ngir ñëw ak yéen ci li nga xamante ni Sénégal bëgg na cee mu leer naññ, te mooy diggante Lat Dior ak tubaab bi ak raay bi waroon a jaar Kayor. Kon dañuy ànd ak professeur Babacar Mathior Ndiaye ngir dugg ci émission.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal.
Professeur Babacar Mathior Ndiaye, jóge nañu kër Amadou Yàlla, kon dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak bokk yu ñuy seetaan, ñu daal di tabbi ci émission bi.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, ak fi ngeen mënti bàyyi ko ak fi ngeen mënti dëkk ci réew mi.
Kon mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon ci ndorteel yi, professeur, tey dama bëgg ñu waxtaanee lu am solo loo xamante ni Sénégalais yi yitte woon nañ ko, te mooy histoire Lat Dior ak tubaab bi, rawatina li doxoon digganteem jëm ci mbirum raay bi waroon a bàyyi ko Ndakaaru ba Saint-Louis. Mais lu jiitu loolu, professeur, Lat Dior signante woon na ak tubaab bi benn convention, waaye lu ko jiitu Damel Makoddu signé woon na ak tubaab bi benn traité ci le 1er février 1861. At la ñu ca teg ci le 2 février 1862, gis nañu ni jóge na fa, Damel Madiodio toog signante ak tubaab yi beneen traité. Waaye Lat Dior ci 1871, ci le 12 janvier bi mu bàyyi ko ci bi Maba daano, mu dellu si ngir ñu war koo delloo ci nguur gi, dem na Saint-Louis, signé na fa benn traité avec le gouverneur. Waaye li ñu jaaxal ci muy gouverneur Vallière, dama gis ci traité bi Lat Dior bi muy signé: de la part de Lat Dior, Damel du Kayor, au gouverneur général, salut le plus complet. Je vous fais savoir que moi, Lat Dior, j'accepte les conditions ci-dessous que vous m'imposez pour ce pays du Kayor. Cela sûrement, salut. Dama yaakaar ni un traité bu ñu koy signante, Dañ ci war a d'accord, waaye dafa mel ni Lat Joor dafa wax gouverneur ni ko accepté naa conditions yi nga xamante ni moom nga ma imposé. Loolu laa bëggoon nga leeral ñu ko, ndax Lat Joor dafa bëggoon a dellu siwaat ci ndameel gi moo tax mu accepté loolu wala déet, professeur?
Yaa ngi bëgg a xam diggante Lat Joor ak tubaab bi lu ci condition di wut ngir ñu signé traité, condition bu bàyyi ko ci tubaab bi jëm ci Lat Joor. Waaye nag foofu jar nañu leeral bu baax lenn, mooy ni ñoo ngi ci Kajoor 1870 71. Traité bi ngay wax, c'est le traité du 12 janvier 1871 diggante tubaab bi ak Lat Joor. Traité bi nag dafay installé Lat Joor ci boppi Kajoor. Waaye li ma bëgg a leeral fii lu njëkk mooy ni ba Lat Joor génne Kajoor gannaaw Looro, amoon na fi ndam ci tubaab bi ba ñuy xeexee Ngol-Ngol 29 décembre 1863. Faidherbe fayu 12 janvier 1864 ca Ngol-Ngol, ci la Lat Joor génn dem fekki Maba ak li ci xew lépp ci ginnaaw ba ñu xeex somb diggante xeex ni Pathé Badiane ak loolu. Waaye nag lu am solo mooy ba Lat Joor génnee Kajoor, dañuy delloo nguur gi ci Kajoor ci loxoy Majoojo Degen Koddu. Waaye ba at ma jeexee en 1865 janvier, dañuy supprimer titre Damel, toj Kajoor daf ko juróom-ñetti canton, sept canton, juróom-ñetti tund, ku nekk nga moom sa bopp, nekk ci kilifteef tubaab bi. Maanaam à partir de 1865 janvier ba Faidherbe di dellu France, bàyyi fii di dem définitivement, parce que Faidherbe ñëkkoon na dem bàyyi fi Jauréguiberry dellu si, waaye bii dem na définitivement. Kajoor daanaka amatul, réew Kajoor nekkatul. En 1865 sept cantons moo fi nekk. Majoojo déposé nañ ko, jox nañ ko benn solde 6000 francs français par an. Damel amatul, Kajoor amatul. Diggante bi Lat Joor mi ngi fare, xeex na somb ca déggu ci cun, waaye Lat Joor ñibbisiwul ci saa si Kajoor. Ba ñu xeexee 18 juillet 1867 ba Maba daanoo somb, Lat Joor toog na fa diir jàppale Mamour Ndari, xeex nañ Njaw Bambali, xeex nañ fa ak ñu bare. Waaye dem na Lat Joor xajatul foofu ci dëkk ba ci Rip, ndax jubootul bu baax ak Mamour Ndari, ba nit ñi xelal ko ni léegi ñibbi Kajoor war na jot. Ñoo ngi ci novembre 1867, Lat Joor yónni bataaxal tubaab bi, laaj ko ndax am na condition yuñ koy wax ngir mu ñibbi si Kajoor wala bokk mu dem dëkki Bawol ci Pend Coro. Tubaab bi ni ko condition bi ñu leen mën teg pour nangu la nga ñibbi si Kajoor mooy ni yow ak ña nga dëkkal ñëpp, ñi la toppoon ñëpp, ngeen ñëw dëkk Gétt, ndaxte Kajoor mënu leen dëkk feneen, dëkk beneen foo gis rek tund boo ñu nekk am na ku ko yilif. Yow nag say yaag say ñooñ da ngeen su ngeen nangoo yem Gétt, ne nekk ci kilifteefu France, ngeen fay impôt de capitation par tête, nit ku nekk nga fay galak tubaab bi, kenn du génne taal fetal, kenn du génne jaasi loolu ci ndigalu tubaab bi, daan la may condition boobu nga ñibbisi. Waaye gën nga yem Kajoor amatul, damel amatul.
Professeur, est-ce que du boobu lañ ko defoon chef de canton bu Guet mu nekkoon Sagata en 1869?
Waaw, boobu ñoo ngi koy réinstallé chef de canton de Guet en février, en mars 1869 bu mu ñibbisee, parce que Lat Joor mi ngi ñibbisi en février 1869 ci archive yi. Lat Joor gannaaw 1867 ba ñu xeexee somb, toog na 2 ans, 1800 février 1869 lay soog a ñibbisi Kajoor. Ñi naan dafa jàmb woon, dafa waccoon Maba dem ñibbi Kajoor, loolu wax jooju jar na seetaat.
Fekkoon na booba Maba daanu na moom.
Maba daanu na.
2 ans après.
Lat Joor ñibbi fale ca Ñooro, jàppale Mambu Ndari, xeex nañ fa xeex yu bari diggante bi ak ñeneen, ba Lat Joor xat xat fa nag di seet di waxtaan ak tubaab bi. Am na traité yu bari ci diggante bi boobu su fin 67, 68 ba début 69. Ci biir traité yooyu nag ñoo ngi waxtaan. Tubaab bi neen ko condition yi ñu lay teg mooy damel amatul, da ngay yem ci gétt, yaag say ñooñ yëpp ngeen toog fi, ngeen nangu nekk kilifteef tubaab bi, du ngeen fay impôt te du ngeen xeex. Lat Joor xalaat tuuti, waaye loolu neexu ko, mu yéen waat bataaxal tubaab bi ni leen man daal fii ci Kajoor samay suufi maam la, diir ak 12 kerkeraan càlla la ñoo ko moom, ñun seen néegu géej bi ma bokk, nanguwuma nag di yem ci bër géet lu mu nekk damel, te dinaa su ma ko Yàlla mayul, su ma Yàlla jàppalewul, dinaa jël jaasi Mu jaral ma dee nekkaat damel. Wax na loolu tubaab bi. Waaye foofu diggante bi am na tamit ay ñu bare ñoo xam ñoo ngi mer, bëgg ñibbi, bëgg dem Kajoor. Am ñuy rëcc, ñu rëcc ndànk-ndànk, ñi dem Bawol rocceeku, ñi ñoo ngi dem ci Njàmbur, ñi ñoo Mbakol, ñi ñoo ngi dem Gétt. Lat Joor nag tàmbali jaaxale. Maamu Ndari xelal ko, defal ko ni ko dinaa la jàppale su ñu demee Kajoor ba ci Kokki, su fekkee ni réew mi yëpp ànd naag nangul la nga doon damel, dinaa la jàppale ci kaw réew mi ànd ak yow. Waaye nag dama bëgg lu jiitu loolu nga jàppale ma xeex ak Siin ba fay somb bi Maba daan woon. Foofu tamit am na yeneen yu fi xew. Xeex nañ ca Bambuk, xaw na fa sonn Lat Joor, am na ndarkepp buñ ko ndarkepp, ma ñàkk na fa ay nitam yu bare. Ba finalement mu décidé daal gëdd laaj tubaab bi lan mooy seen condition. Tubaab bi tëral ko, waxaat condition yi, yeesal ko, wax ko lan la. Ñoom duñ ci lii, duñ ci loolu la ñuy wax. Lat Joor nangu ñibbisi le 6 février 1869 ci kaw ni day jébbalu ci kanamu gouverneur, ci kanamu 600 compagnons yu mu àndal ak chef canton yëpp nekkoon ci Kajoor jamono jooju. Boobu nee naa la ay réew, ay canton yu bare la, kenn yiliful sa morom. Condition yooyu daal lañ ko dëjaat, nommé ko chef de canton ci Gétt, waaye nekkatul damel en 1869. Loolu doy ko.
Mais mu mel ni tubaab yi dañu wax ni Pinet-Laprade dafa wax ni bi ñu ko defee chef de canton, dañu gis ni dafa commencé contacter yeneen chef de canton yi pour bëgg a dal ci seen kaw, ndax moom li ko intéressé woon rek mooy mu doon a damel.
Waaw, foofu sax am na li ñuy wax li ko sabab dëgg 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 mooy ni Amadou Cheikhou boobu mi ngi wuro Madiou, ñëwagul Jolof. Mi ngi ñëw Jolof en 1870, ba ñu ko génnee Fouta en février, la ñëw Jolof en août. Weeru août daal la ñëw Jolof, teg ci fa loxo sëriñ si jàppale ko. Waaye diggante boobu mi ngi wuro Madiou, Ibra Penn Buyo rakkam bi mu bokk ñu doog genn geño amee Madiou jur leen. Penn Buyo yaayam ndaak Marema xarimaam ak ñooñu Amadou Aminata ak Samba Aminata ak Maxtaar Aminata, ñooñu ñëpp Njaga Isa moo leen jur. Mu mel ni te Njaga Isa, xam nga ni Aminata Yàlla soxnaam soo su mu denc mu jur ñooñu. Aminata Yàlla Saaxawar Faat moom moo ko jur. Saaxawar Faat mooy maamu Lat Joor. Moo jur Medun Soxna Ñaan, Medun Saaxawar yu Saaxawar Soxna May bu jur Lat Joor. Kon mbokk Ibra Penn Buyo moomu la. Ibra Penn Buyo moomu mi ngi doon denc doomu nijaayam Sëriñ Kokki, waaye moom tijaan la, Sëriñ Kokki xaadar la. Muy woote tijaan ya foofu ca Kokki. Diggante bi loolu neexul Sëriñ Kokki. Sëriñ Kokki dàq ko, nangu soxna doomam ñu ko mayoon, ndax moom bëggul ñuy woote tijaan ya ci Kokki. Ibra Pend Buyo fexe ba jubóog Lat Joor, ndax Lat Joor tijaan la. Maba ci Maba Jaxu la jébul woon, Maba moo ko jox tarixa. Lat Joor ànd ak Ibra Pend Buyo Ami Madiou ñu dar ci kaw Kokki, Sëriñ Kokki ak Sëriñ Géewul. Muy xeex bu rëy diggante tijaan yi ak xaadir yi amoon na. Mais sax boobu Buurba Jolof Bakkan Xari Jaloor yónnee na ay fas jàppale Sëriñ Kokki. Ah, ba loolu amee, tubaab bi yëg loolu ci ginnaaw, ñu dal ci kaw Ouro Madiou, lakk ko. C'est la nuit du 28 au 29 juin 1869. Lii may wax yëpp, Lat Joor mooy mi ngi bërgéet, ñibbisi na, ay bërgéet la. Waaye waxtaan nag ci suuf ak Amadou Cheikh ba ñoo ngi déggu, nangu na ñu xeex yëkkati raayi islam dal ci kaw tubaab bi. Loolu la ko Amadou Cheikh proposé, Lat Joor nangu na ko. Tubaab bi mu dalee ca Wuro Madiou lakk ko, muy tubaab muy officier bu ñu naan Vallon, capitaine Vallon, ñu yebal beneen colonne mu war a jëm ca Njaañ. Njaañ nag benn poste la bu tubaab yi doon contrôler lépp lu xew ci Kajoor. Njaañ ak Xawlu dañoo amoon ay ligne télégraphique yu leen jokkaleeg Ndar, ba lépp lu waroon xew, yëngu-yëngu yëpp yi am ci réew ma, ñoom ñoo commandant de poste yi nekkoon foofu, chef de poste yi ñoo koy yox gouverneur, gouverneur xam lu xew. Lat Joor xamoon na loolu, xamoon
na ni bokkoon na ci conditions yi taxoon muy si traité bi pour mu veiller ci ligne boobu ngir ñu bañ koo laal.
Déet, ligne boobu kay boobu mën nañu France traité amul foofu, ndaxte France moom moom Kajoor. Amul condition. Lat Joor dañ ko yemale gétt rek, mu yem gétt, waaye France moo teg loxo ca.
Non, bi ñu koy delloo en 1871. Traité bi mu signé. Mel na ni ñu ngi ko doon wax pour mu veiller ci ligne télégraphique boobu.
Li ma bëgg a wax foofu mooy am na lu am solo, parce que poste yooyu ñu nekkoon fii, dañ ko dindi, dañ ko déjjati ba ñuy après à partir du traité de 1871 la France dafa génne poste yi, dañ ko supprimer, dañ ko supprimer, poste amatul à partir de 1871. Waaye foofu dañuy reconstruire Kajoor, nañ ko jëmmalaat, jëmmalaat Damel teg ci bopp Kajoor, mu amaat souveraineté. Tubaab bi ni léegi accordé na Kajoor néegu géej, jox na leen ko néeg géej, kon Kajoor dekkal na. Waaye lu jiitu loolu, Kajoor nag amul woon poste français yi ñoo fa nekkoon, poste français. Xeex bi nag mu xeex ak tubaab bi, xeex fa ca Risso en juillet 1869, boobu ànd ak Amadou Cheikhou ba dal ci tubaab bi, am ndam ci ñoom. Xeex Njaañ, poste bi jéem na ko bloqué, ñu débloqué ko, mu xeex ñoom Louga ba ca Paleen. Diggante boobu Debbo Suka, li nga Debbo Suka dem na ci poste xawlu, làqu fa, ni àndul ak politique bi Lat Joor di doxal, te dafa bëggoon sax ñu jàppale ko moom, ñu fal Samba Yaaya, dénk jëlaat Kajoor yëpp, defaraat ko muy doon benn, ñu dénk ko Samba Yaaya Damel, moom mu xoolal ko réew mi. Gouverneur boobu, gouverneur mi ngi xalaat loolu. Gouverneur bi fi nekkoon Pinet-Laprade la. Juillet la ñuy xeex Risso, waaye weer bu ci topp gouverneur Pinet-Laprade dafa gaañu, choléra, dafa décédé le 18 juillet, 18 août 1869. Benn gouverneur intérimaire nekk fi. Diggante boobu nag la yëngu-yëngu yu xew septembre. Lat Joor di yëngal, di dem ay di dem, léeg-léeg mu dem Géewul, léeg-léeg mu dem Kokki, léeg-léeg mu dugg fii, defar ay tata ci kër Mbaalo, defar ay tata yu bari daal, bloqué yoon bi diggante Njaañ ak Ndar, ndaxte foofu ravitaillement yi dañ doon ravitailler foofu, lépp lu xam ak police bi, police intérieure bi foofu la doon jaar. Lat Joor bloqué ko, miné ko nag, sëkk teen yi, di yeeru tubaab bi ban colonne moo fay jaar, bloqué ko. Boobu Amadou Cheikhou mi ngi ci Fuuta, mi ngi yëngal moom tamit, xeex na ak tubaab yi ca Petoñ. Boobu Sidi Ndate Yàlla moo sax moo jiite woon contingent français yi daloon ci kaw Amadou Cheikhou le 7 novembre 1869. Fin décembre Lat Joor tamit jóg di yëngal ba ñu falee Vallière nag, ndaxte boobu il fallait ñu intérimaire, intérim bi jeex na, ñu fal gouverneur bu bees, Pinet-Laprade gaañu na. Vallière nag yónni capitaine Canard mu régler situation bi au Kajoor. Ci la Canard ñëw nag, décidé lakk dëkk yëpp yi àndul Lat Joor. Boobu sëriñ sépp, muy sëriñ Géewul, sëriñ Louga, ñoo ngi jàppale Lat Joor ba di demandé ñëpp def seen wàll ci xeex bi, ndax xare la, jiyaar lañ ko jàppee. Ah, tubaab yi nag ak seen volontaire lakk dëkku yi sëriñ yu bare. Fa leen lakkee Pire gu rëy, lakk ko ngeen di dégg, ñu lakkoon Pire jamono jooju décembre 1869 boobu la ñu lakk ko. Lat Joor ci la génnaat, delluwaat, damaat, delluwaat Rip décembre. Kon li mu doon wut, lu mu amoon ba ñu sampaat ko ba gétt, nekkatu, ñàkk na léegi gétt. Problème bi am léegi mooy Debbo Suko mi ngi waxtaan ca xawlu ak tubaab bi, te Samba Yaay la bëgg samp. Tubaab bi ñu ne léegi dañuy def Kajoor ñaari zone. Benn zone bi féete géej gi, ñu jël ko ñun France. Beneen zone bi nag ñu jox ko Debbo Suko. Samba Yaay ñu def ko damel, Debbo Suko nekk Linguère, nekk régente di contrôler, ndax Samba Yaay xaleel la. Samba Yaay ak Lat Joor doomu ndey lañu, ndax Debbo Suko ak Ngoone Latiir seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. May Stella Joor ñoo leen di ab sa mburum jaxate. Kon Ngoone Latiir moom mag, Debbo Suko topp ci. Kon la Ngoone Latiir jur Lat Joor, Debbo Suko jur Samba Yaay. Ngoone Ndegeen rek Samba Yaay, Lat Joor denc na ko. Doomu ndey lañu, ay géej lañu. Fatma Cuub it ci néeg boobu la bokk. Fatma Cuub mi yaayu Mbaxaan, Debbo Suko ba ko jur. Ah, loolu amee nag, tubaab bi mi ngi xalaat, waaye Kajoor chef yi waxtaan nañu seen biir, chef de canton yi nanguwuñu ñu fal Samba Yaaya. Nee na moom mënul yilif réew mi, te Linguère it mënu ko yilif. Ñoom ñu li leen gënal sax mooy ñu jëlaat Majoojo Degen Koddu jox ko Kajoor, moo leen gënal. Tubaab bi nga xamee ne léegi sës na, fekk mu am jamono yooyu 1870 benn guerre bu rëy diggante France ak Prusse, mooy Allemagne. France am problème yu rëy ba mun ñu gérer Saint-Louis, situation de crise bi metti loolu. Ñu ne nag il faut ñu jàmm ci colonie Sénégal. Ko Sénégal boobu jamono mooy Ndar ak Gorée. Ñu ne nag dañuy bëgg la paix. Paix boobu à toutes les conditions, à toute condition, condition bu leen mën a jox rek pour jàmm am. Ci la nit ñi léegi ñun waaw, te ñu conseil général Saint-Louis proposé ñu dellu si Lat Joor. Su Lat Joor dellu siwul nekk damel, jàmm du am. Avril lañ ko discuté, ñu juboo ci en juin, 14 juillet, fin juillet ñu d'accord 1870 Lat Joor nekkaat damel, ñu defaraat Kajoor, jox ko, teg ko ci loxoom, gannaaw banlieue Ndar ak banlieue Dakar, muy Gànjool ak fale ca Lébu gi ba ci Jandeer.
Jandeer.
Ah, loolu Lat Joor nag d'accord na ñibbisi, ñu woowaat ko mu ñibbisi, waaye ci kaw moo nee na moom àndul ci Gànjool bi ñu seppi ci Kajoor ak Jandeer.
Yëngal na sax, bëggoon na jël de force Jandeer, yebal ay nitam, capitaine Canard ñëw bloqué, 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 bloqué ko. Bëggoon na ñëw ba Gànjool sax, bëgg fa lël ba waa Gànjool daw. Ah, mu am problème yu rëy. Ñu tubaab yi nag léegi nag foog ñu leeral affaire bi, mbir mi, foog ñu def benn traité bu leer seen diggante ak yow.
Kon mooy 12 janvier bi.
Mooy traité 12 janvier 1871. Dañuy léegi leeral situation bi, ñu bind ko, xaatim ko, Lat Joor xam fan la war a yem ak tubaab bi.
Jërëjëf, jërëjëf professeur. Kon leer na. Kon condition yooyu mooy condition yi Lat Joor wax ni dañ ko imposer, nangu na ko. Kon professeur, ñu ñëw ci li ñu taxoon a jóg. Ci 10 fan ci weeru septembre 1879, am na convention boo xamante ni signé nañ ko kër Amadou Yàlla. Ñu tegaat ci 2 fan ci le 12 septembre, ki teewaloon gouverneur dellusiwaat kër Amadou Yàlla, ñu mottali li nga xamante ni moo desoon ci convention boobu. Convention bi ci lan la jëmoon? Mooy raay bi di yoonu saxaar gi, ndax dafa siiw lool ci Sénégal, ñuy wax Lat Joor gisul raay bi, Maalaw gisul raay bi. Mu mel ni ci biir traité boobu Lat Joor accepté woon na ngir raay bi jaar fii ci 1879, mais bi ñu dem ba 1882 bi ñu bëggee tàmbali liggéey bi, ci la Lat Joor xam le ni daal loolu mënatu la nekk. Loolu nag ci moom la ñu bëgg, professeur, nga leeral ko mbokk yi nga xamante ni bii moo nuy seetaan, lan moo taxoon Lat Joor signé traité bi nga xamante ni bii Xalima Jaxate Kala moo ko signé woon, mu dem ba ci biir nag ba ñu war a tàmbali, mu ni loola mënatu la nekk. Kon professeur, foofu lañ bëgg nga ñëw ci ak noonu.
Gouverneur Vallière mu fi jógee en 1876, gouverneur Brière de Lisle lañ fi samp ca Ndar comme gouverneur du Sénégal. Kooku nag li doon yitteem yépp mooy fexe ba taxawal chemin de fer. Loolu moo doon projet am, projet majeur am mooy taxawal chemin de fer bi, jàmm am ci Kajoor, sécurité, koom-koom gi, ñu bay gerte gi, réew mi mën a naat, commerce bi mën a naat, France mën ci jariñ. Loolu moo doon axe majeur politique am, Brière de Lisle. Boobu ba mu ñëwee en janvier, dafa bind, yónnee na bataaxal Lat Joor di ko yëgal ni moom sax bëgg na ñëw doxantu ci réewu Kajoor, ah, jëm dëkk ba dëkk. Wax na ko sax fu mu war a jaay, dëkk bu rëy. Nee na ko bëgg na jaar ca Géewul, bëgg na jaar Xandang, bëgg na jaar Tiwaawan. Limal ko foofu. Am na ñu bare ñu muy ànd ak moom, ay 50 gawar ak yooyu. Bëggoon na daal doxantu biir Kajoor daal, am Lat Joor toppatool ko yoon bi, yombalal ko. Lat Joor dafa doon testé ndax loolu Lat Joor di wax na ko sax projet bi foofu benn dafa am, dafay xalaat lu yokk koom-koomu Kajoor. Ba gis na ni daal bëggoon na fa jëmmal benn saxaaru jéeri ci kaw Kajoor, ba dina am ay escale. Escale benn genre marché la à l'époque, marché yi escale la leen daan wooye. Ci yoon wi day am ay escale yoo xam ni baykat yi dootul aajo ñuy dem ba Ndar di jaay li ñu bay, seen gerte. Dañuy ñëw rek seen buntu kër, sorewul, fii leen escale bi fekk ci gaar, lu ñu mooy gaar yi, loolu lay wax escale, gaar la, ñu jaay fa seen produit. Boobaa koom-koom yi fekk si leen. Ah, Lat Joor boobu mi ngi testé Lat Joor ndax dina ànd ci projet bi. Lat Joor tamit waxu ci dara loo lu ko lu doy waar daal, gisu ci dara lu ayib. Lat Joor daanaka yebal na ko ndaw Ibra Fatim Sarr, jàppale na ko ba moom sax nee na mënatu ñëw sax ren te déwoon ndaxte liggéey yu bari yi, waaye daal jox na ko fas ak mantu bu rafet, jox na ko Ibra Fatim Sarr, mu teg ko ci loxoom, ba may na Ibra Fatim Sarr fetal. Boobu tamit gouverneur xam na ni ñaar ñi am kaddu ci réew mi ca Kajoor jamono jooju mooy Ibra Fatim Sarr ak Demba War Sall. Mi ngi seet nu ma leen di travailler ñooñu, di leen jox, di leen neexal, di leen jox ay cadeau, ba ñooñu mën a nekk ci nopp Lat Joor boo mu nangu projet chemin de fer bi. Lat Joor boobu amoon na ñu ko dar, ñu bees, ñu mel na amoon na Cheikh Bekay Kunta, Xaalima Jaxate Kala, ma Sekk Ndooye Baaw. Te Lat Joor boobu payam mi woon kër Amadou Yàlla, du woon Mbul. Mbul mooy capitale traditionnelle Kajoor, waaye Lat Joor ba mu dellu see nekkaat Damel, ba ñu jëmalaatee Kajoor, kër Amadou Yàlla la def capital, tabax benn tata bu rëy. Samba ya debu su ko mu la fal jàmboor ñu mën jubóog tànt bi. Ah, loolu am na, tubaab bi may ko orbe ay cadeau yu bëri. Ba 82 yebal nañu ku ñu naan Walter, chef des ponts et chaussées, mu ñëw doxantu ci biir Kajoor, seet yoon wi ak fu gën a jag ñu rëdd fa projet chemin de fer bi. Dafa waroon doxantu rek seet. Nee ñu Lat Joor ñëw na sax gunge na ko moom ci boppam, ànd ak moom Ngir kóllëre gi mu amante ak tubaab bi. Ba Walter bind na lettre gouverneur ni ko daal vraiment kontaan na lool ci yoon wi, amul ci benn jafe-jafe. Ñu teg ci ayu bés, ñu yónni benn équipe, ay topographe, mu war a rëdd yoon wi, samp ay piquet yu ñu war a samp ak fu ñu war a ñaas garab yi, fu ñu war a jàpp ni daal fii la yoon war a jaar. Ab entre Thiès, diggante Thiès ak Paal, jàpp nañu war na jaar Kel, war na jaar Louga, war na jaar Géewul, war na jaar Sàkkal, foofu ci suufu Kajoor lay doon, bu génn nag àgg Paal. Donc diggante Thiès ak Paal boobu nag, loolu la tubaab yi doon seet. Ñu rëdd ko. Tubaab yooyu, équipe boobu doon rëdd def levé topographique bi, nee nañu gis ñu benn difficulté, ba sax day mel ni woon ñoo ngi woon territoire français. Loolu la ñuy wax. Loolu ñoo ngi en 1778, un an avant convention bi ñuy wax. Dañuy jëm ci convention boobu. Ah, diggante bi nag Lat Joor am ñu ko travaillé ni ko soo seetaanee lii de, tubaab bi projet bi ñu bëgg a defar ay poste lañu fa bëgg a dekkal. Nee naa la sànq poste yi amatul. Ba ñu jëmale génne nañ ko.
Génne woon nañ ko.
Ba ñu defaraatee Kajoor teg ko ci loxo Lat Joor, poste amatul. Ñu ni ko nag tubaab yi dafa bëgg a dégg dekkal ay poste. Escale yooyu muy wax ay poste militaire la ko bëgg a def ngir mu teg loxo sa réew mi. Bu ko nangu, tubaab bi pexe la pour moom sa réew. Lat Joor commencé jaaxle. Ñun ko sax Demba War Sall mi ak Ibra Fatim Sarr di leen fekkee ni li ñu may wax ni yéen a ngi diis ak tubaab bi, mu leen di neexal ngir ngeen liggéeyal ko ba saxaar jéer gi taxaw. Boo fekkee dëgg la de, boobaa xamel xam leen ni war ngeen ma. Lat Joor loolu leen wax, xamel ni war ngeen ma. Demba War nag yëg boppam, jóg taxaw, fàttali Lat Joor lam ko defal lépp ba muy ndaw, ba keroog ñu koy fal damel ca Kajoor, ba bu muy dem fekk ci Maba Jaxu ak xeex yi mu ko xeexal ba ca ñaani waaye ñu ñaani bañ na. Keroog Demba War Sall loo xam ca la damm. Boobu ñuy woyoo ñaani bañ na, ba ñuy xeex ñaani, Demba War Sall loo xam damm na ci liggéeyal Lat Joor. Fàttali na ko loolu, ne ko ñan ci say ñooñu tey ñu mel na boobu mi ngi dingat ma sekk ndoy baaw ñoo la mën indil firnde bi mu la indil tey ci yàgg liggéeyal la. Kan moo la mën indil kóllëre ak firnde bu ni mel? Diggante bi nag xaw na tàmbali na ñagas. Lu ko jiitu sax ba Lat Joor balaa ñu koy falaat damel, ba Debbo su ko demee xawlu laaj tubaab li jàppale ko, ñu fal Sàmba Yaay Debbo su ko damel. Nee nañu sax Demba War Sall wàccoon na Lat Joor dam fekki Debbo su ko ànd parti bi. Loolu te wax na loolu tamit amoon na benn problème nga fii nag. Demba War ak Ibra Fatim Sall proposé nañ Lat Joor ni ko damel du defee ni ngay defee, yaa ngi tëdd fële rek ca kër Amadou Yàlla ca gétt Kajoor nag, fu ñu xam ne yaay damel da ngay ñëw Mbul. Mbul mooy xolu Kajoor, damel warul gëñ Mbul. Lat Joor ne leen baax na, dinaa ñëw Mbul. Waaye nekkete coup d'état la ñuy préparé woon ca Mbul. Bëggoon d'après archive ñu am ak enquête yi ñu def, xaw bëggoon nañ ko rey, mu mooy. Ah, fekk la ci la Lat Joor décidé destituer Demba War Sall ak Ibra Fatim Sarr, génne leen. Ñoom boobu Samba Laobé Fall Debbo Suko, Samba Laobé Fall Khourédia Mbodj Ndiak lañu, rakku Lat Joor, jarbaatu Lat Joor, doomu magam Khourédia Mbodj Diop dañuy bëggoon fal damel, ndaxte moom géej la na Lat Joor, waaye Diop la rax ci dolli. Ba Lat Joor xamee projet boobu, génne leen nag, destituer leen, ñu dañuy dem fale ca Njool ca Gànjool làqu fa. Di opposition bi commencé di génn Kajoor di leen fekki. Ci la Lat Joor nag waxtaan ak tubaab bi pour ñooñu ñu arrêté leen, bépp doomu Kajoor buy dem na leen arrêté. Ci la demandé nag arbitrage français yi diggante moom ak Demba War Sall. C'est dans le cadre de cet arbitrage ci la tubaab bi yebal bu El Mogdad mu ñëw en septembre 1879, ci ñuy waxtaan régler situation boobu entre Lat Joor ak opposition bi, dafa liggéey mbirum chemin de fer bi, ñu jubóo ci. Loolu mooy indi convention du 10 septembre et acte institutionnel du 12 septembre 1879.
Jërëjëf professeur. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, fii la ñuy yem ci première partie bi, maanaam émission bu njëkk bi. Professeur ñëw na ak ñun ci li ma ko laajoon ci départ bi, bi Lat Dior di signé convention boobu, conditions yi mu doon wax leeral nañu ko. Professeur ànd na ak ñun ba wax ñu bi tubaab yi di waajal ngir signé convention boobu, bi ñuy waajal ngir raay bi ñëw fi nga xamante ni bi mooy Kajoor pour dem Saint-Louis.
Kon loolu lépp leer na, mbokk yi. Kon da ngeen ñuy topp ci numéro bi topp ci bii ngir xam fan la Lat Joor di mujj ak tubaab bi ci convention boobu. Kon ñu ngi leen di dox daje ci seen beneen émission Xam Sam Réew.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.